Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette, lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo, seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Mooy noonu mbokkee xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Di leen nuyu, di leen béggee bu baax a baax, waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté. Tey nag ñu seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ni bu ñëwee ci làmb day wane boppam, muy ki nga xamante ne mooy Plateau. Keroog le 13 janvier si digganteem ak Seck Ndaanaan, gis neen li fa am, Seck daan ko jëli bu amul benn werante. Di féliciter ki nga xamante ne mooy Seck Ndaanaan, di encourager Plateau moom mi nga xamante ne moom lañ seet tey, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy défaite bi, waxtaan moom tamit ci li nga xamante ne mooy préparation combat bi ak potentiel adversaire yi. Dama koy bàyyi mu nuyoo gën, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Pla, maa ngi lay ziar.
Allez, ñu ngi lay dolli ziar. Naan auzu billah bismillah inna wal Yàlla, ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di sant sama papa bu baax a baax, di sant sama gox waa Fass fu ma dëkk, waa Ñaacokeer, waa Nank, waa Kel, maa leen di sant bu baax. Bilaahi di sant, di nuyu ñëpp, képp kuy bëggee Jamalien bi rek Pla bëggee na la. Waaw, ak képp ku ma doon jàppale ci combat bi, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, maa fi yaa cërës bi, maa fi yaa tagara kin yi, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokk yëpp, muy sama côté papa di sama côté yaay.
Si loo nekk, nan nga dundee défaite bi?
Amee sant Yàlla rek Khalil, man dama nekk jàmm boo xam ne alhamdulilah rek laay dundee. Waaw, defuma dara.
Défaite bi defu la dara?
Non.
Bettu la tamit?
Waaw, bett na ma tuuti rek, mais benn côté bettu ma. Waaw, parce que lamb moo baaxoo noonu rek, milieu lamb daal mooy loolu. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, comme que ñëwaat nañ, dem nañ ci bisimilah rahmaani rahim, ñibbi si alhamdulilah rabil alamin, dara jotuñu. Di féliciter sama adversaire bu baax a baax a baax, Seck, maa lay féliciter bu baax, mën nga ma, daan nga ma. Waaw, di la ñaanal li nekk sa kanam. Képp koo bëri la te rek ku dul waa Fass ak waa Ndakaaru fii saa ma dëkk rek, Yàlla na la suñu borom defal jàmm, defal la ndam.
Combat bi daa taxaw, ma ne la Pla am nga combat sa diggante ak Seck Ndaanaan, nga ne ma Seck Ndaanaan bis bu ñu jëflantee jour ba Seck cuuna lay nekk, nga bëre kooku mu daan la, xanaa boobaa cuuna bi yow la.
Waaw, jour boobu maa nekk cuune, parce que man làmb moom ku ma jël rek gëm-gëm laay demee ak yow. Certes nag dinaa jaay làmb ji te gars yi di commentaire, maa ngi dégg buñ ma daanee ñu naan ay bëri wax ak ay booy bi mook ba waay jàmbaar mu naan booy ay moo xaw ma am beneen mbër bu ma jot a bëre sama premier combat, booy ay VIP lañ jàppee seen bopp. Comprendre ay dañuy wax booy dañoo bëri wax, booy dañoo lii li nga làmb du loolu. Waaw, ñun bëri wuñu wax quoi, mais ñun xam nga léegi naa ko bàyyi sax, parce que ñun da ngay jaay làmb, gars yi fël na ngaa bëri wax, te ñun dañuy jaay làmb rek, li ñuy signature yëpp duñ ko bëre neexal, parce que tey amaana waaw ku làmmiñ di dundal boo noppee rafle.
Mais est-ce que critique yow mi sportif bi war nga koo lijjanti?
Non, lijjanti wu ma ko de, mais lijjanti wu ma ko, defuma dara. Tey laa tey su ma doon bëreewaat tamit dina mel ni ba dara ba tamoon damel, mais lamb moo demee noonu ndeysaan, da ngay def pour xam nga pour sigil promoteur bi, pour jaay lamb, parce que tey journée bi amoon na ñu ci mbëri yu si bëri trop, mais jaay ñu lamb bi comme ni ñu ko jaayee. Lamb la rek, après day jeex, ku daan ñi xam ne kooku la Yàlla faral. Yàgg naa jaay lamb di daan ay doomu jàmbur, mbër musuma humilier, mbër musuma yóbbu ardo, musuma jël avertissement ci lamb. Yàlla moo ma xañ, Yàlla moo ma xañ.
Waaw, lépp suñu borom la, du nit. Bëri na ay galgal nag, mais Yàlla baax na quoi.
Bëri na ay galgal, après dina ñëw ci loolu. Mais keroog su guddi bu nga dugg see ñëw toog, yow nga wéet kese ci combat bi, défaite bi lan la la def au fond du cœur?
Mooy loolu. Dafa ma dara, man booy ndaw yi nii rek a ma jooyloo, parce que ñii ñooy sama lépp, xale ndaw yi nii ak sama mafia bi, ñoom laa am quoi. Mais man ak man rek, man dama gëm Yàlla, man sama statut chaque jour boo xoolee Yàlla noppi na rek. Waaw, man ku dul Yàlla rek mënoo ci man dara, barki Seydina Mohamed. Yàlla moo ma xañ, du sama du jàmbaarte Seck, du sama jàmbaarte. Yàlla moo ne tey moom Seck moo lay daan, te daan na ma, te daan boo xam ne sant Yàlla, di sant ñu may ñaanal bu baax, mënoon na gën a ñaaw.
Dëgg la, combat bi.
Waaw, mënoon na gën a ñaaw, barki Seydina Mohamed.
Ah, dóor mu toog la woon.
Sama xaw ma de, sama ngeemu laalu suuf, te loolu lañ ma yàgg promettre. Yàlla rek a dul daanu. Waaw, man damay ñaan Yàlla daanu ma jël bu ñàkk fayda. Def naa erreur, dajale samay ñaari tànk mu daw paquet ma, xam nga. Waaw, mu doon mbër nag. Waaw, parce que man samay yàgg, man ku may daan rek na doon sama morom.
Ndeysaan, signature bu ñu ngeen signature, après man laaj la ndax Seck am na doole, nga ne ma ki ma gis ki ma dalanteel lii yëngalu ma, keroog feeñ na ci làmb ji.
Waaw, li yëngalu ma parce que làmb ji jàppante amu fa. Jàppante amu fa, li yëngalu ma. Man lu ma liggéey dëgg la, daan na ma, mais lu ma liggéey ku xool stade bi yow bu nga xool ñu ñaar rek. Waaw, coono du réer borom, mais keroog coono xëy na Yàlla daf ma fayul sama coono, xëy na mu ma koy dencalaat, parce que man sama entraînement condamné la rek. Waaw, heure bu ma ko Yàlla waree fay rek dina ma ko fay incha allah.
Jàpp nga ni dajale bi nga dajale sa tànk moom moo la yàqal.
Loolu la rek moom moo yàqal làmb ji ak excès de confiance. Te gis nga lii dama koy sant Yàlla bu baax. Man dama tolloon ci làmb foo xam ne dama jàppoon ni góor bu taxaw maa la mën. Non sérieux, non nañu wax dëgg quoi, fii buñ nëbbante. Dama demoon ba commencé xaw a naagu, parce que jàpp naa ni man waruma arrièreal góor, te loolu du làmb. Waaw, sama deuxième combat nu ma ko commencé woon bëri noonu laay bëree. Bii di ñëw naa wàcc ba gën a doon tungu ne.
Bii di ñëw.
Waaw, amul lu ma yàqamtee sama àdduna parce que mooy loolu.
Arbitre bi sifflé sa diggante ak Seck Ndanane, ñu gis Seck arrière un pas, deux pas ba trois pas, taxaw plateau nga jëm ci moom, lu waral loolu?
Ah, loolay fugg bi rek, loolay fugg bi rek. Yóbbu mbooloo, xam nga sama gars yi xam ne ay gaynde laa, jàmbaar laa, man mooy loolu. Ak lu mën a xew rek dama koy teg si yoon, bëgguma ñu may jéppi. Sama combat yëpp boo ko boolee matul 10 minutes. Te loolu lu ma koy may mooy gëm lu ma liggéey. Dama liggéeyoon ci làmb daj ci coono yi ma musul daj. Barki Cheikhul Khadim, billahi wallahi taalaay.
Mais gëmoon nga ni làmb ji benn cong lay nekk?
Gëwum man ba dama demoon pour bëre si rek. Man lu ma doon tàmm wax, du ma bëre làmb te jotagul. Lu ma fekk ci géew bi laa fa fekk, daan nañ ma, sant Yàlla. Anyway, maa ngi nekkaat sama entraînement, xam nga, xoolaat lu ci nekk sama kanam.
Am na solo, nga daanu, foo jëm?
Ma daan fu ma jëm laa, loolu Yàlla koo xam rek, ku ma war a bëre rek naa bëre ak yow. Te kuy bëri na trop.
Dëgg la.
Mais gayan jàmbaara daanu de, yambar daanuwul.
Mais làmb ji daa jeex, ma gis commentaire yi sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Papa Bari Bari.
Bul ma wax waxu commentaire yi, waxu commentaire yi man duñ Waaw, amateur yi ma nangu, mais commentaire yi moom ay affaire yi comme site internet di commentaire.
Amateur yi la de. Ah.
Lu waaye wax jégal naa la.
Ah.
Mais ñun ay ndaw lañ rek, dañuy jaay suñu làmb rek, bu leen ñu yéene lu bon. Saa am ñoo xam dañuy commentaire nga xam ne ñii dañ laa yéene lu bon, du conseil, conseil ak commentaire bokkul.
Dëgg la, dëgg la.
Bàyyi man sama yaay moo ma bàyyi ci làmb, barki Seydina Mohamed, bu ma amoon salaire bu baax bàyyi naa làmb, parce que làmb dafa salte.
Dëgg la.
Ku la musul woon def noonu, bu nga nekkulee mbër mu bàyyi ba nga nekk mbër mu lay def noonu. Te gis nga làmb rootukaay la rek, ku sa ndaal fees da ngay pare dem sa yoon.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nañ yéenante jàmm quoi. Yeah, mais ay commentaire ak yooyu duñ ma wax ku may bëreel. Man sama làmb tey laa si gën a mën a jaay, tey laa gën a mën a wax. Yeah.
Mais bi nga paree dafa am ay promoteurs yu la doon proposé làmb.
Bëri na, bëri na, mais loolu sama loxo staff la nekk. Parce que saa nii champion yaa ngi koy xam ci retouram. Barki Alxuraan dama nekk ci tey la ma Yàlla gën a may loxo. Tey la ma Yàlla gën a taxaw, parce que tey bu ma daanoo laa gën a gis, laa yàgg am nit yoo xam dama ko yàgg rêvé. Bu ma daanoon du ma mooy loolu. Di sant sama staff nag, ñëpp ñëpp ñu yor samay musique. Di leen sant bu baax, ay jàmbaar a ngi noonu. Billaay wallaay taalaay, dugg ci àll bi ndax man barki Alxuraan. Di sant sa waa koñ bi ñëpp fii ma fi nekk, ay Fass fii, maire yeeg lépp doloon ma fu ma dëkk, Fass bi yëpp, Gueule Tapée, Médina, Colobane. Di leen sant bu baax parce que tey seen ñaan moo tax xama mu demee nii. Sama ñaanu waajur tamit, sama yaay ak sama papa, sama turandoo, jàmm ci ñoom, sama yaay tati aussi tamit nice.
Yeneen mbër yi nga xamante ne ñoom ñoo la supérieur nekk ci biir Fass bi, bi nga daanoo ñoom seen réaction la nekk ak conseil bi nga xamante ne jox nañ la ko ci làmb ci.
Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm rek, Yàlla na Yàlla def jàmm. Ñoom ku si am combat Yàlla na la Yàlla may ndam, ñu si amul combat Yàlla may leen combat, Yàlla na Yàlla def jàmm waaw.
Amiin, amiin, Yàlla na Yàlla def jàmm. Mais comme su mel ni Ada Fass bi nga daanoo, ndax woo na la, wax na la erreur bi nga bëri ci làmb ji wala?
Non, woowaguma nag, Waaw, mais Yàlla na ko suñu borom taxaw ci combat bi la set, incha Allah, Yàlla may ko ndam bu gaaw te yomb bu àndul ak benn coono.
Ah, déggante woo leen ci làmb ji?
Non, déggante nañ, ah, déggante nañ pour dire vrai quoi. Déggante nañ, ñëw na sama gaal sax bu veillé làmb ji. Mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek.
Gis nga message bi nga xamante ni génn na récemment, addu ci di wax ci diggante Fass ak Médina ne Diène, Bébé Diène ak Diène Kairé ñoom ñëpp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk ba. Yooyu message na nga ko gisee en tant que porteur de voix?
Ah mais noonu la demee. Jàmm mooy lépp quoi. Man sama wax yëpp, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm. Man Bébé Diène sama gaayen la. Mbaru maintenant aw ma si kenn xaar ma Yàlla. Man lu si bëri maintenant sax laay ndekkee parce que saalu may entraîné noonu laay jaar pour ñibbi si Fass. Fass mooy Medina, Medina mooy Fass. Barke Alxuraan, Yàlla na Yàlla def jàmm. Gis nga fii àdduna moom, ah Xalil, nit ku nekk si mënoo romb sa wërsëg. Fu sa wërsëg yem rek ngay yem. Billaay wallaay. Te Yàlla rek a fi ne quoi. Fii ku am Yàlla moo la jox.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Àdduna fii ku am Yàlla moo la jox. Ku ñàkk Yàlla moo la xañ. Nit taxul kenn mel lu mu war a mel. Waaw, say jëkki doon kon loolu nañ ko nangu. Waaw, lu waayu am rek Yàlla moo ko jox, kon nañ yéenante jàmm. Barki Alxuraan.
Ni Ada Fass waxee, dafa mel ni mbër yi amuñu problème seen biir, dafa mel ni mbër yi ñoom ñoo ngi déggante seen biir, supporters yi ñoo xamul fi ñuy taxaw.
Supporter yi mooy xam ñoo xamul fu ñuy taxaw ak ñoo xam fi am àdduna lu ko yàq léegi. Lii.
Téléphone.
Waaw, lii moo yàq àdduna.
Waaw. Waaw.
Àdduna lii mu téléphone moo ko yàq. Barki Serigne Bamba, téléphone moo yàq àdduna, surtout nag nouvelle génération mujjee yor WhatsApp. Parce que léegi ku bëgg a gaaruwaale nit ci stade yi nga koy gaaruwaale. Ku bëgg a tooñ nit ci stade yi nga koy tooñ, ku wili pande nit ci stade yi nga koy wili pande, te fii dara jaru fi ñaawoo. Comprendre, dara jaru fi ñaawoo. Àdduna la rek, léppay jeex. Barki Alxuraan, ñetti fan la, démb la woon, tey ak suba. Billaay wallaay, kon lu fa waay di def na rafet. Xalaat ni bàmmeel yow kese yaa fay mujjee. Man képp ku may def lu bon, Yàlla la neex mu nangu. Ku ma yéene lu baax tamit, Yàlla la neex mu nangu. Man dama doon bëre di daan.
Bi ma la déggee dafa mel ni daa am lu ñu la def ci làmb ji.
Liñ ma def bëri na.
Comme lan?
Liñ ma def bëri na, mais nekkul fii damay toog di ko wax. Sant Yàlla rek, Yàlla comme que may na ma ma ñibbi si waat ci jàmm. Alhamdulilah, samay booy dawuñu ma.
Mais dama dégg léegi benn boy balaa laata émission bi di commencé mu ne da ngeen yeewu fekk ay xaatim boo xamante ne dañ koo teg seen buntu kër.
Non, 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 non.
Loolu la ñuy wax.
Non, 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 dara def xewul sama gàlle, dara xewu fa.
Loolu la ñuy wax de.
Dara xewu fa.
Boy bi li muy wax moo dul dëgg.
Non, booy doon xaañu rek, da doon tooñ rek, da doon jaay pe rek. Dara xewu fa, damaa bëree, damaa daanu.
Mais ak tamit ni nga waxee.
Nu ma waxee mooy Yàlla na Yàlla def jàmm. Comprendre man.
Ni nga waxee dafa mel ni dafa am loo xamante ne Plateau da koo jàpp ci biir xolam.
Non, non, jàpp ma, xam la laa jàpp sama biir xol. La laa jàpp si yéene bu ma war a teral sama yaay, looloo nekk sama bopp ak xale yu ndaw yi nii, xam nga xaw ma seen fay. Man bu ma jooyee ci làmb rek ñii ñoo tax. Mais man gisoo buñ ma daanee damaa ne félicité sama adversaire. Loolu du dara, yàgg naa fi duma ay mbër du may métti di leen ñu leen fob di leen yóbbu. Mais Yàlla Yàlla def jàmm. Ay sa loxo lay naaj. Mais Yàlla Yàlla yëpp, man bu ma yéenee nit lu bon, man Plateau Yàlla na këpp si man, barke Alxuraan. Billaay wallaay, bu ma yéenee nit lu baax, nit ku ma ko yéene Yàlla njëkkee si moom ba pare soog a ñëw ci man.
Mais dama dégg nga ne lu yàqu rek téléphone moo ko yàqu.
Waaw.
Ndax dañ cee mos a dund loo xamante ne tey jii wala kenn koo xamante ne xam nga ko mu dund ci lu garaaw?
Waaw, mais mooy coowu àdduna rek jamono ji. Parce que léegi bu téléphone WhatsApp amulee woon ay jamono, doo dégg sax ay wili pande, ay vidéo jàmbur, ay fuité, ay audio jàmbur, yëfu manqué yooyu noonu. Mais léegi téléphone mooy masli ko dajaal. Soo déggee ñu naan la benn bët bi téléphone a tax ak télé wala ak ordinateur. Masli ko dajaal du jinne du dara, lii la rek. Parce que léegi da ngay gis ku yor vidéo jàmbur nga am ak moom coow nga wili pande ko, wala ngay ñaanal nit ñaanal too ko di génne ay audio am. Am na yoo xam ne ça ne se fait pas. Barki Alxuraan Xalil, man yow man ku ma wax loo xam ne lu ñaaw la si nit si téléphone du ma la tontu. Billaay wallaay, dama lay woo téléphone ne la ah lii ak lii, lii ak lii, xool nu mu gën a naajee. Man sama xol, man sama Yàlla da ko teel a defar. Sama yaay yar ma aussi, ah nu ma war a yaree, barki Alxuraan ba yoruma du ma wili pande. Fass bu ma fi dëkkee ba tey mosuñu maa ate xeex ci mbedd. Man moo tax bu ma xeexee ci làmb rek gars yi dañ koy da leen di jaaxal. Man yar ak teggin laa woon ñëpp, muy meer muy paa muy xale ndaw yi sax dama leen jox cër. Damay dawal sama mboto, xale yu ndaw yi ñoo may taaral ci yoon bi. Barki Seydina Mohamed, ku ma si gis damay gaare sama mboto taxaw waxtaan ak yow. Ba ma daanoo ay xale ndeysaan seen yaay da leen indi seen kër ñuy taxaw man di jooy. Xale nice quoi, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Lan lañ mën a xalaat ci retour Plateau ci làmb?
Ah, retour Plateau léegi léegi la rek. Man carrière laay suivre, man nekkuma fi di gàddaay wala di yooyu noonu de. Waaw, daanu naa keroog, daanu naa. Après la pluie c'est le beau temps.
Waaw, destin la woon, xam nga Yàlla bind ko. Des na yeneen victoire ci kanam, yeneen dinaa amee jiwaat sax defet ci kanam. Yàlla na yéex.
Mais Papa Bari Bari da ngeen war a bëri. Làmb la yéen ñaar, làmb ju neex.
Waaw, bu ñu
Parce que est-ce que moom lu muy mobiliser di nga ko mobiliser?
Ah Khalil, keroog dama def stade dara de. Waaw, te man
Mais booy bi lu muy mobiliser? Boobi ay huit bolok lay jënd ko mën na.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek, loolu sant Yàlla rek. Mais nañu gaay fii di gën a jàppale.
Mais tey jii
Di sant Thierno Ndiaye. Thierno Ndiaye di ko sant bu baax. Keroog bu stade bi taaroo Thierno Ndiaye moo tax.
Ndeysaan.
Waaw, ku la jëndal ay billet moom amoo fayam quoi, wax dëgg fa neex Yàlla. Moom mooy seule autorité bu ma jàppale.
Thierno Ndiaye.
Waaw, suñu monsieur le maire jàppale wu ma dara. Te billaay dootuma fa teget sax sama tànk.
Bul wax loolu.
Xalaatuma ko. Bàyyi saa ñaata combat. Non, mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek moom mu yeggali nguuram. Loolu moom la rek, garaawul. Mais xoolal Thierno Ndiaye mooy sama maire, mooy sama lépp. Di ko sant bu baax, barki alxuraanu karim. Basir Niass maa ngi koy sant. Basir Niass sama père Ibou Laye tamit ndeysaan, man dama koy rusa sax woo làmb ji lu ne la si def. Grand Maxa tamit aussi. Basir ah maa ngi koy sant. Moustapha Talibé Cheikh, Moustapha Talibé Cheikh maa ngi koy sant bu baax. Ak gars yi may may xam nga tey ndeysaan seen doole yamul foofu sax, mais ñu ngi may may seen 100 francs, seen i dërëm.
Ndeysaan.
Mooy loolu, mention spéciale sama boy rawatina Tafa Mbaye.
Booy ah xë jëlama booy.
Lu may wax ne mbëgg nga jëlal ma ko Tafa Mbaye ak Laay. Tafa Mbaye ak Laay ak naa ak booy yeneen booy yi ñëpp benn lañ sax quoi, mais Tafa Mbaye ak naa ak Mapenda booy yooyu. Non, booy dañuy yor ndeysaan alal sax xañ ko seen bopp di ma ko jox, te ay borom jabar lañ. Barki Seydina Mohamed. Di leen sant bu baax sama waa Gàlle, aw ma seen fay. Mais làmb daal Khalil, booy ñoo ma ci bàyyi quoi, parce que dafa nekk sport bu salte.
Sport bu salte.
Te demaguma fenn, si sept combat rek laa am.
Mais ke sànq tey maa ngi lay laajte, mais nga ne amoo dara loo xamante ni moo ngi la ci mel, mais ni ngay waxee dafa mel ni daa am loo xamante dafa la métti, parce que yaa ngi naan làmb dafa nekk sport bu salte.
Waaye xam nga tey bu ma taxawee fii naan di wax lu ma dal ak lu ma dalul ak yooyu, commentaire yi day gën a bëri rek. Kii daa daanu ba pare, daa ñàkk ba pare di ñànki, te man doomu aadama rek laa. Comprendre na man ñu ma doon daan gënuma leen. Comprendre tey Seck bu ma daan war na ma mën a daan. Seck dafa entraîné ba mooy loolu. Signature nag mun naa wax lu ma neex grillé ko, mais moom tamit jàmbaar la, xol bu naas la yor. Bu ma paree sax woo na ma ñu déggante. Yaa
Mais dafa mel ni li nga bëgg a wax boo ko waxee da ngay sóoraale commentaire yi nga xamante ni mooy am après.
Commentaire dama leen sóoraale, te tamit man dama yor staff boo xam ne tamit waxloo wuñ ma yenn yi sax. Parce que tamit yow sax bu ma waxee loolu ay nit lu ma def nii da ngay naan Placo manqué la.
Dëgg la.
Manqué wu ma dara, man ñu ma war a sama booy kenn dawu ma si, ñu ma war a àndal maa ngi ànd ak ñoom.
Macha allah.
Mais aduna loolu la, aduna moom booy dinaa pare naa nag pour dégg lu ne damaa daanu. Plateau daa daanu quoi. Conseil laa gën a soxla ko critique.
Ndeysaan.
Yeah, parce que man sama aduna yëpp dama si dund ay critique. Ay jamono dañ naan ne kii du nekk mbër, dafa tuuti. Tey ñu ne ma naan góorgóorlul kon loolu sant Yàlla.
Nga uniforme bu macha allah.
Waaw, lépp ngir dimbali sama yaay rek. Moom bàyyi ci làmb barki Seydina Mohamed. Buñ ma daanee moom laa njëkk xalaat, sama fit bi looloo ko tiital tëf la def. Sama yaay rek laa xalaat, wallaahi azim. Bi dafa sori ci man quoi. Te sa yaay sa ñaan maa ngi koy gën a mooy loolu, parce que sa yaay loo ko defal du ndam.
Macha allah. Mais noo gisee CAN bi démb Sénégal joué nag ki nga xamante ne mooy Gambie?
Defet bi waaw, saa nii mooy loolu. Moo tax ma di ñaan Yàlla, Yàlla mayaat ñu kan bi rek. Mooy loolu.
Kan mooy sa joueur?
Kan?
Sa joueur kan la ci
Non, man tamit man mooy loolu, man sama jour yaa ma gën a xam, man xam man damay xewal. Man gone gi Njaay rek laay topp.
Iliman Ndiaye.
Barke yonent bi.
Doo ko may Bou Siteu, Iliman Ndiaye mooy bërëb.
Non, bu day pirate.
Mooy joueur am.
Bu sama yoon rek lay topp. Bu daan naa la sa wërsëg ubbeeku na, bàyyi ma. Mooy loolu quoi, bilaay.
Mais jàpp nga ni équipe bi mën na sori?
Sénégal ñoom buñ jëlul équipe bi de, barke alxuraanu karim, jam ñaayo duñ fa waaj, nañ jubali seen club. Mais Yàlla mooy joxe nag quoi, avant tout Yàlla ñu ko Yàlla jox. Parce que ñun yor nañ ay joueurs yu compétents, joueurs yoo xam ne ay haut niveau lañ, xam nga fu ñuy man joueur laa, football laa njëkk def sax ka làmb. Man du ma seetaan làmb Xalil.
Dëgg la.
Barki alxuraanu karim, bu ma demee stade rek damaa yóbbu mbër.
Football ngay ëpp.
Même laa ëpp lu may suivre, man damay wax yow saa yi dem si guddi rek football laa jóge.
Mais lan nga gisee critique yi critiqué Aliou Cissé ci biir équipe beeg yooyu?
Mooy Sénégal boo baaxoo critique. Sénégal critique nit lañ gën a mën ko dimbali nit. Fii nul n'est parfait quoi. Fii kenn yoru fi loo xam ne yow tuyau de la fii Yàlla rek a fi ne. Nit ki nag da nga koy jàppale si lu mu nekk, mënoo ko jàppale toogal seetaan ko ñaanal ko jàmm, mais bu ko jéem a faqatal.
Ndeysaan.
Te laay fi léegi loolu la. Te fii ku am yegg Yàlla moo la jox, Aliou Cissé Yàlla moo ko jox équipe bi. Te billaay wallaay taalaay champion dëgg la, ay defetam dafa néew trop. Lu cooli di bëri yëpp ay defetam dafa néew. Lu Moustapha Gueye di wax rek, gars yi bu ñuy jàng dóor maa ngi jàng moytu, te moytoo gën waaw lépp looy gis.
Am na solo, maa ngi lay kontaanee si sa disponibilité.
Waaw, ñu ngi lay fay di bëggee ñëpp, di bëggee xës mooy loolu. Di ko bëggee bu baax borom caméra mu sell mi, billaay wallaay. Di ñaanal Yàlla ñëpp am jàmm.
Mbëru Fass, yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp si barke alxuraanul karim. Ah Babs, maa ngi koy siyaar Kebe, di bëggee Aba buy defar t-shirt yi, Aba Kolobaan, Aba Kolobaan lu ma sol sama open press moom ma ko dimbalee, di ko sant bu baax. Sama gars yi nekk Kolobaan ba yëpp, ñoom mbay gars yi foofu, bàyyiwuma kenn. Naa la boole ak moom. Yow tamit xam nga da ngay dundee sama wërsëg rek, yow tamit wàññi woo sama wërsëg sax. Comprendre na? Di sant ñëpp, képp ku ma jàppale ci combat bi rek maa lay sant. Makitara aussi, ah gars yi mooy loolu, bàyyi ma kenn. Ñi ma doon jàppale te combat bi jàppale wuñ ma sax, maa leen di sant.
Booy.
Comprendre na? Non booy ultra bi maa leen sant, xale ndaw yi maa leen di sant, di leen wax ngeen baal ma, dégg nga? Waaw, ngeen baal ma, ngeen ñaanalaat ma, damaa juum rek, dégg nga? Mooy loolu. BFA ma sant la, sant naa BFA sama chéri ak iya. Waaw, gars yëpp daal di yàlla def jàmm. Di leen wax xam nga maa ngi ñëwaat ak plus fort, incha allahu rabbi. Fóotaat naa ngemb li, fëggaat naa ko, dinaa ñëwaat. Est-ce que.